Mais nan ko rafetal ci kaddu yi, parce que ndaw yaa ngi ñuy seetaan, yaay yaa ngi ñuy seetaan, kilifa diine yaa ngi ñuy seetaan, kilifa aada yaa ngi ñuy seetaan, suñuy soppe ñu ngi ñuy seetaan, suñuy noon di ñu seetaan. Violence boobu nag dafa génn maintenant un cadre verbal, dem ci cadre physique. Li mu wax nii, yaa Moussa, ñaata yoon laa yeewu man suma kër fekk ñu dajji suma boulon oto. Billahi wal kitab, sur le très saint Coran, dañ koy démonter ba mu des tuuti. Boo jël autoroute di foncer, wallahi doo ko nettali. Loolu lu ko fi jar? Bañ nit bay bëgg koo faat. Pourquoi? Pourquoi? Menace de mort yi mi ngi nii sama téléphone, mun naa la ko génne léegi teg la ko.
Ah, xam nañ ci dara, ndax ci menace de mort yooyu ay jamono déggante woon nañ ci.
Pourquoi? Mais voilà.
Ba ma waroon la cee dalal.
Et pourquoi? Pourquoi? Man, j'ai le droit en tant que Sénégalais ma am sama conviction personnelle. Kenn waru koo changer, donte dama juum.
C'est ton droit le plus absolu.
Mais absolu, absolument, absolu et absolument. Pourquoi? Parce que man ak Ya Moussa bokkuñu gis-gis. Tey mu dee. Pourquoi? Te loolu nag dafa am fu mu commencé. En politique. Calo bleu yaa ngi koy fàttaliku.
Waaw, fàttaliwaat ñu ko.
Marron beige yaa ngi koy fàttaliku. Pick-up yi yaa ngi koy fàttaliku. Gourdin yaa ngi koy fàttaliku.
Les soirées là.
Fetal yi yaa ngi koy fàttaliku. On n'est plus du temps de Senghor et de Mamadou Dia. Nga xamante ni les divergences politiques se réglaient dans l'espace politique. Fii léegi, les divergences politiques se règlent sur les chiffres. Les divergences politiques se règlent sur l'argumentaire. Bind teg lu kenn dul dindi. Waaye nag, pose-toi la question: pourquoi tout ça?
Waay.
Waaye jamono dafa dox. Ku ñu sulli sa mbóot, mënoo koo justifier, mënoo koo leeral, da ngay utti ji beneen moyen pour tëj wala noppiloo Cheikh Bara. Waaye du ku ñuy noppiloo. Cheikh Bara, ku ko xam ak ku ko fréquenté, xam nga ni du ku ñuy xoqatal, du kuy daw, du kuy delloo avance. Mat na luñ ko doyee, mën na défendre boppam, te ku ko weddi nag na ko songu. Wax bi foofu la, yaa Moussa. On ne veut pas un règlement populaire. Nul n'a le droit de se faire justice. Kenn amul droit bi. Foofu laay daanele. Na yoon jël en charge ces questions. Buñ la menacé de mort wala ilaa ay nit di la dabu, balaa moo ëpp ji loxo ëllëg, na dem porter ji plainte contre X. Bu dee identifié na leen, mu porter plainte contre des personnes. Waaye bu ñu def ni sama dossier ba de.
Ah, sa dossier bi nu mu demee?
Dama ñëw porter plainte, yor samay kii topp. Bi ma ñëwee ba toog ak enquêteur bi, dafa ni ma: "Abbas, ton dossier est très compliqué." Foofu la ci yem.
Ba ni?
Sur le très saint Coran.
France.
Ak barke Laylatul Xadr gi. Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Mes supérieurs moo donné instruction de ne pas continuer." Et moi, j'ai le numéro de téléphone de la personne qui m'a menacé de mort. Ma bind ko noir sur blanc, identifié ko. Yooyu la ñu war a bàyyi. Justice na tere njaxanaay. Bu dee Cheikh Bara moo tooñ, nañ ko won yoon. Bu dee keneen a tooñ, nañ ko teg ci yoon. Parce que bu ñuy fajal suñu bopp it, les conséquences seront là. Man de, mujj gi dama xam na ma def.
Nga ne ma?
Waaw, lan la xam na. Man dama leen ni ku ma ñeme nag ma fekk ci tali bi, aw ma ci problème.
Mu jeex.
Waaye yaa Moussa, loolu lañ bañ ñu egg.
Yàlla buñ fàgg.
Buñ fa àgg. Kon lañuy joxar bi baaraamu tuuma justice bu Sénégal, nañu taxaw ci régler les problématiques des citoyens. Tooñ na ma, dem naa layo, nañu jël en charge le dossier balaa moo ëppi loxo. Man loolu laa gëm.
Jërëjëf Abbas.
Bu mënee nekk, justice na taxaw. Bu mënulee nekk nag, waaye Yàlla baax na.
Amati na solo. Jawriñ Ndiassé, ci yow laa jëm.
Yàlla baax na.
Waaw, yaa Moussa.
Waaw.
Bon, affaire bi bett nañu trop. Yaakaaroon nañ ne bu ñu jàllee 2024, am na yoo xamante daf ñuy féete ginnaaw ko. Ci wàllu Ci demee ne violence wala menace wala, tu vois, te dafa am loo xamante ni dafa yàgg Sénégal, muy fair play, tu vois. Donc depuis jamonoy monsieur Forage, madame Moulin, yàgg nañ ko fi dégg, tu vois, lay ñombar, nu mu tuddati, bopp bu àttanul karaw nu muy àttanee dëkk, tu vois. Bon, ay binta mécanicien, tu vois, ay nu mu tuddati, ay bàjjenu gox, tu vois, yooyu mooy neexal, nu mu tuddati, dafa yàgg ci milieu politique bi daal, fair play la quoi, non? Mais nag xam naa ne Cheikh Bara fi mu leen téye dafa baax, waaw, te dafa jël engagement déterminé wu ci bañ a bokkaale dara ak Ousmane Sonko. Te képp koo xamante ni yaa ngi dox digganteem ak Ousmane Sonko wala Ousmane Sonko ak Sénégal, amul sa kert. Waaw, dafa déterminé wu ci mbir mi, parce que dañuy xool jamono yi muy doog a jénn di wax la muy wax, ñi ngi doon wax ni dafa ëppal wala day kët kët, mais lépp feeñ na, lépp feeñ na. Te combat bi moom daanaka li ci fekk sax waa Pastef yi moom fekk ko ci. Ñi dañuy dawal patriotisme, dañuy dawal diplomatie, ñi ngi sóoraale, ñi ngi liggéey pour que suba le président mën na dellu si, tu vois. Ñi ngi koy wormaal, ñi ngi respecté directive yi, ñi ngi, tu vois, ñi ngi sóoraale, ñi ngi. Mais Cheikh Bara moom dafa ñëw rek di combattre moom. Moom Ousmane Sonko faxat lañ koy gaay la, Ousmane Sonko faxat ko moom, tu vois. Donc xëy na loolu moom moo leen sonal, mais bon, j'espère que violence daal amatul place ci politique Sénégal ak li ñu dépassé yëpp quoi. Li jëm ci sunu kanam daal, vraiment violence amatu fi place. Je pense que justice war na, bon, li njëkk mooy Cheikh Bara na def, na porte plainte. Bu porter plainte ba pare, justice def liggéeyam. Bu ko defee ñu pacifier espace bi, ñëpp mën a dund ci jàmm quoi. Loolu daal man loolu laa gis quoi.
Ok, Thioune.
Merci beaucoup.
Defe naa ci yow laa jëm ginnaaw sa analyse tamit ci côté yoon tamit, yan voie la Cheikh Bara mën a jaare tamit, comme on ne peut pas se faire justice alors que révélation yi tamit rëy na, ndax bu demee ba vie am nar cee nekk en danger tamit, peut-être ñu bëgg cee am sa njàngat.
Waaw, sortie bu mu def de da ci wax lu doy waar. Doy waar bi mooy li mu ci wax yëpp, kenn sañul def loolu benn Sénégalais. Bu dee li mu wax, kenn sañu ko def benn Sénégalais, même Sénégalais bu tekkiwul dara. Man mii, kenn sañu ma menacé, kenn koo mën a doo menace. Yaa xam noo koy defee, nga def ko écrit, signé ko, nga def ko écrit anonyme, kenn.